Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 26 ci Rabiu Saani, muy weeru rakki gàmmu, di ñeenteelu weer ci atum 1445 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 11 ci weeru novembre ci atum 2023. 26 dafa bokk ci limi fàtt yi, kon tey ci gaawu bi rafetul. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla bul ma gàccaal bis pénc ba. Allahumma laa tuxzini yawma alqiyaama, allahumma laa tuxzini yawma alqiyaama. Xadiisu bis bi: Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sarax mënul wàññi alal. Sunu boroom dolliwul ab jaam njëggal lu dul ne teraanga la. Amul kenn kuy toroxlul Yàlla lu dul ne sunu boroom da koo yëkkati. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: maa naqasat sadaqatun min maal, wa maa zaada allahu abdan bi afwin illa izza, wa maa tawadaa axadun lillahi illa rafacahu allah. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h49, juróomi waxtu yu tegal 49 simili. Tisbaar 13h17, benn waxtu yu tegal 17 simili. Tàkkusaan 16h17, ñeenti waxtu yu tegal 17 simili. Timis 18h38, juróom benn waxtu yu tegal 38 simili. Gee 19h49, juróom ñaari waxtu yu tegal 49 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h04, juróom ñaari waxtu yu tegal ñeenti simili, di so 18h34, juróom benn waxtu yu tegal 34 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.